Ki nga xam ne mooy Dior Fall Sow, nee naa leen koo xam ne incha Allah kenn du ko présenté ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, ba tamit nekk na jigéen boo xam ne she's just phenomenal, she's a strong woman, she is a true definition of li nga xam ne mooy femme leadership. Mu def ko nag biir Sénégal, def ko si beneen réew, mu nekk domestic and international magistrate, waaye tamit nekk ki nga xam ne procureur. Ñu dem seetaan ko ab waxtaan boo xam ne jot nañ ko am ak moom, den suñ ñëwee ñu gën a yaatal, ñu gën leen a wax li nga xam ne def na ko fii ni biir Sénégal ak partout dans le monde.
Jafe mooy nga wax ci sa bopp, di seedeel sa bopp. Ah, mën naa ne que Dior Fall sénégalaise la, africaine la, bi nga xam ne bu mu nekkee xaleel xëy na dafa am chance am ay parents yoo xam ne suma waajur ay suma papa moom ay jigéen rek la taawloo. Bu ko defee amul woon góor, mu ne ah kon lépp la def ci ñun daal. Man nag ci loolu laa yaroo, teel a dem école itam, jàng, passé sumay ay examen ba def suma secondaire, universitaire, ba am suma maîtrise en droit, tànn liggéey bu nga xam ne moom laa bëggoon, nekk magistrat. Kon nag man suma formation magistrate la. C'est liggéey naa fii ci Sénégal comme magistrate, nekk itam procureur de la République, ndax bu ñu doon c'était la première femme procureur de la République bu exercer fonction bi au Sénégal. Liggéey boobu ma def niveau international bi, defoon naa ko lu yàgg ci niveau national bi. Kon xëy na daf ma doon yokk, mais du woon dara loo xam ne defuma ko woon fii ci Sénégal. Milieu bi, c'était un milieu international. Mooy lan? Moo di dafa amoon yeneen nationalité yu bari yu nekk foofu, muy africaine, muy européenne, occident, yooyu yëpp ñoo nekkoon foofu, ñu daje foofu, muy kuréel bu mag a mag a mag. C'est loolu moo daf ma neexoon, ndax dañ doon xeex injustice. Daf ma neexoon ndax xam nga problème mu Rwanda, ah, génocide Rwanda bi moom, waaw, moom lañ doon topp génocidaires yi. Mame Madior Boye, Madeleine Deves, Maïmouna Kane ak Tamaro Touré, ñeent ñooñu ay juriste lañu, ñaar ñi magistrat lañu, ñeneen ñaar ñi ay inspecteur du travail lañu. Ñoom daal bu ñu gisee ni ci code de la famille dafa am ay des yu bare yoo xam ne dafay lor jigéen ñi, ñu ne ñun daal dañuy créer benn amicale pour femmes juristes yi, comme ça ñu mën étudier bu baax code bi, seet li nga xam ne.
Walaay Samba Suuna Coro Ndumbaan di jigéenu jàmbaar bu kenn dootul werante. Awa Gaye demoon seeti ko. Ñun tey ñu koy màggal ci Yeewu Leen bi, comme on le fait chaque semaine. Jigéen la boo xamee ni jaar-jaaram dafa exceptionnel.
Dafa exceptionnel, Baye Cheikh. Kii nag mooy the true definition of li may wax naan woman. Su ma nee woman, mooy jigéen boo xam ne dafay xeexal jigéen ñi, at the same time di xeexal xale yi, parce que xam na ne xale yi ñooy the future leaders of tomorrow. Loo xam ne moom addunaam yëpp, dundam yëpp loolu la def. Waaye tamit yemut ci loolu noonu, mu def li nga xam ne tamit mooy peace and security ak li nga xam tamit mooy criminal justice, ndax fu security amul ak li nga xam ne mooy jàmm, yeneen yëpp du fa xëj. In 1976, mooy 1976, ci la nekkoon attorney general, mooy procureur fii nii biir Sénégal, da jigéen, first jigéen bi nga xam ne
1976 nga xamante ne jigéen ñi jàng.
Yeah, so moom nee na bi mu defee examen boobu noonu, mu daal di réussir si examen bi mu doon def, mu dem fi nga xam ne mooy Ndar. Waaye balaa mu doon dem Ndar, ñu ngi ko naan comme jigéen nga, soo bëggee mun nañ laa bàyyi fii nii nga def, nga liggéey fii, ñu affecté fa góor. Moom mu ne ok, lu tax góor mën a góor ñi ñu def ko ene lu ñu am loolu laa am, xëj na sax ma raw leen, lu tax ñu ne pour man ma toog, moom mu dem? Mu ne non, loolu lu muy firndeel mooy jigéen su fekkee dañ la jox rôle ak lu munti mel, da nga koy def nga dem ci ba mu jeex. Biir Ndar nag, xam naa ñu bëri commencé ko jaawaatle ak ki nga xam ne mooy Aminata Fall Sow moom tamit. Aminata Sow Fall moom tamit, parce que ñu bëri dañ foog ne Dior Fall Sow fële la juddoo Ndar, alors que papaam waal Saint-Louis la, waaye moom Dakaroise la. Dakaroise la, right? That's the right word. Man dama am ak moom waxtaan ba ma ne ko ne temps en temps dinaa bëgg di ñëw, parce que jigéen dafa importance nga xam sa droit, dafa importance.
Nga xam sa taxawaay ak sa njëriñ si biir société bi, surtout li nga xam ne mooy xale. Society mooy société. Waaye tamit leneen loo xam ne man dama am proud of her si beneen côté bi mooy lan, bu mu génnee Sénégal dem represent Sénégal fële ne le fi nga xam ne mooy Rwanda, nekk fa conseil juridique, mooy legal adviser pour International Criminal Court of Rwanda. But at the same time tamit mu nekk appeal, nekk li nga xam ne tamit mooy Principal Attorney General, mooy principal procureur.
Procureur.
What's the word?
Général.
Procureur.
Général.
Procureur, waaye principal.
Waaw, mooy général.
Exactly.
Procureur général.
Waaw, of appeals foofu noonu tamit sa Rwanda. Mu nekk rôle boo xam ne góor ñi ñoo koy faral di am, waaye tamit lépp dem na ñëw na, nee na am base bi mooy caractère. Jigéen da nga war a am caractère. Su ne caractère du fas sa kanam wala ngay jaay histoire wala dara. Non, da ngay am sa caractère, maanaam am fulla ak fayda ci li ngay def. Nee na li nga xam ne mooy self esteem. Xam nga ni ñuy waxee self esteem ci français, mais comme jigéen da nga war a Waaw, da nga war a gëm sa bopp.
Estime de soi.
Nee na jigéen da nga war a gëm sa bopp, nga fonk sa bopp, nga xam sa bopp. Ñett yooyu, they are very different. Gëm sa bopp, xam sa bopp, ak tamit, what is the other one? Fàtte naa ko.
Gëm sa bopp.
Gëm sa bopp, xam sa bopp, fonk sa bopp. Nee na loolu ñett la loo xam ne jigéen da nga ko war a bàyyi xel torop. Ak mu nekkoon tamit a member of li nga xam ne mooy, nekku du woon sax, ba tey mi ngi nekk member of International Organization for la Francophone Network for Equality of Men and Women. Men and Women bi dafay dellu si côté bi nga xam ne dafay taxawal xale yi. Xale yi xoolu ne kii jigéen la wala góor la. Dafay taxawal xale yi yëpp, di fightal ñoom seen justice. Exactly. Mba ñu def ko mu nekk a member of the international community. Mu nekk tamit the president of Senegalese Female Lawyers Association, mooy AGS.
AJS.
AJS, yeah, AJS, mu nekk président. Ñu bëri dañ naan faral di jaawaat leen nag naan xëj na comme moom moo nekkoon the founder. Nee na non, nekkutoon the founder. Dafa am comme fondatrice, waaw, daf ok, yeah. Noonu la, noonu la. Yeah, mooy fondatrice. Non, nekkul fondatrice. Nee na jigéen ñi dañu jël seen matuwaay ba mu pare, ñu ne ko ne yow nag il faut nga ñëw. Mu nekk ñoo xam ne ay mag lañ, ay kilifa lañ si moom, waaye dañ ko jël jiital ko, jox ko pour mu nekk loolu noonu. Nee na nag xëyu rek nekk ko, daf ko liggéey. Ah, mu xaar ko foofu noonu tamit. Ñu bari tamit dañuy faral di wax ni am mooy jigéen bi njëkk a nekk am maybe magistrate ak yooyu noonu. Daf koy déggantu ba nee na non. Am na ñeneen ñi nga xam ne nekkoon nañ ko te mu jàng si ñoom, roy si ñoom bu baax a baax, comme bu ñuy di fàtte. Mu ne tamit Pape Cheikh nee na she is very happy, she is very proud ne am Sénégal ñu ngi koy fàttaliku ba tey, ñu sargal, ñu jagalal ko li nga xam ne mooy Woman of the Week. Li may daanelee rek mooy li angale di naan retired but not tired, mooy retraité nga mais sonnuloo te bàyyiwuloo ba tey. Nekkul di liggéey si gouvernement bi wala si benn legal thing, but li nga xam ne mooy conferences, panels, round table consultations yëpp mi ngi koy def ba tey. Mi ngi taxawal jigéen ñi, justice, criminal court yi, lépp loo xam ne dafa soxal doomi aadama, lépp mooy human rights, mooy droit de the who?
De l'homme.
Ok, non, pas de la femme.
Human.
Human rights si boppam, mi ngi ciy dem ba mu jeex. Kon donc kooku jigéen la boo xam ne foog naa ne Sénégal dañu war a, du Sénégal rek, but Africa partout dañu war a try ñu dem di rooti si moom, parce que mi ngi bind livre nag, but balaa loolu yëpp di kii, temps en temps ay buntam mi ngi ubbeeku. Nee na xale yi ñuy dem di root si moom, I think is very very important. Donc ki nga xam ne moo nekkoon Dior Fall Sow, moo nekkoon Woman of the Week the last week of September.
Mu ngoog. Donc moom jigéenu jàmbaar la. En tout cas li nga ci wax yëpp rafet na. Ci gëstu boo gëstu ci carrière am, ñu ngi ñaan mu yàgg fi moom tamit, parce que yàgg na sagal Sénégal, Tata Dior. Et puis on embrasse toute sa famille, suñu yaay Aji Fall. Xam naa ni fa mu nekk kontaan na.
Ak njabootu Dior Fall Sow yëpp ci bis bi nga xamee ni moom la ñu ko jag. Waa yaayam laa tudd nii. Mu tudd kooku, ma kooku noonu nga bëgg ma tudd, yaayam laa wax nii rek. Ma waxee yaayam rek doy na. Léegi dama bëgg nga may ñu nag ñu dugg ci Dior, ndax ñun wax nga ci carrière bi, dama bëgg dugg ci ay maamam, nga may ñu ci tuuti. Waaw, wax nga Dior carrière on international pol pol pol. Léegi dama bëgg nag nga bàyyi géwél yi dugg tuuti, moo gën a rafet. International polo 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 colonage, loolu na dem Rwanda, na ànd ak Fatou Bensouda ca yooyu. Ñun nag nga bàyyi ñu, ñun géwél yi nag, ñu dugg nag wax ak Adja Dior mi nga xamee ni Samba Suuna Coro Numbaan moo ko meññ.
Ay xarit lañu.
Musubaata naa mii laa bëgg nga may ma wax ci moom tuuti, ndax la ma saas la ma coro fay saas ba Amari Ngoone Sabel maamam moo njëkk a dégg teeñ ca Lambaay. Ay sata koddoog Samba ak Fatma ak mu xura jaak Joor juróomi li ngeeri saa xewar seen baay masiré maamam mooy seen càmmin. Nga ñuy sonal ak international protection yow human rights xaw ma lan, may ñu ñun géwél ñu dugg tuuti waxtaane Joor nag. Ah waa kii wax leen ak moom nag. Gis nga Bouba Ndour, Bouba Ndour mën na tooñ, day fekk nit jël ko def ko lii mu ñuy indil ay problème. International corporation human rights xaw ma lan. Léegi mayel géwél yi ñu dugg ci Joor nag, wax ko loo xam ni bu 2 heures jotee mën nañoo woo ñu jaar këram.
Voilà, say dem dañuy ànd de.
Ànd ma ak yow waa bay.
Sax ci nañ bokk.
Naan ma ki nga ki ma boole ak moom te ci ndayu kooku laa njëkkee. Aji Fall laa nuyu, moo jur tutaan.
Ah ok, xam nga.
Xam naan tutaan la bëgg a gërëm sax, waaye man géwél bi kenn du man. Ndeyu tuutaan laa tudd, du ma tudd xale man, du ma wax ak xale yi.
Yow tutaan dégg na yow. Yow tutaan dégg na. Tutaan. Du ko lebal dara. Du ko lebal dara.
Kii dafa commencé yabaate léegi. Awa Gaye mi international corporation human rights xaw ma lan ba tey yooyu yëpp rafet na. Joor procureur la dégg de magistrat, mais léegi dama bëgg nga bàyyi géwél ñu dugg tuuti waxtaane tata Dior. Merci en tout cas. Dinaa la boole ak keneen, kenn du man.